Amiin.
Ah, félicitations à mon frère Sékou Dia. Dañ ko nommé comme le consul de Guinée équatoriale au Sénégal.
Ah, macha Allah.
Cheikh Dia.
Sékou Dia.
Bu Ablaye kii.
Mel na.
Harouna Moussa Dia.
Harouna Moussa Dia.
Macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Macha Allah.
Moom.
Yàlla na yéen bi, yàlla na ko antan.
Moom daa dégg làkk waa Guinée équatoriale. Guinée équatoriale boobu de.
Déjà.
Da lay maîtriser.
Waa yàgg liggéey, ku baax.
Ku baax, ku am pas-pas, am yitte ci nit.
Am yitte, am cofeel ci nit, du soppeeku.
Wallahi Dëgg la, Cheikh Dia.
Respecter pensée nit ak idée nit.
Day dégloo.
Day dégloo. Amul par parloo. Ci ni muy dundee ci wàllu politique. Honnête, ku sérieux, ku dul tooñ mukk. Waaw, Sékou Dia nit ku baax. Yow li nga amagul daa jotugul.
Wallahi dëgg la.
Waaw, leneen a ngi ñëwaat.
Li ñëwee dàq.
Il est très sérieux.
Ba pare mbootaayu jigéen ñi nag mi ngi ci.
Waaw, bëgg
Def lu am solo.
Ci daw guddeeg bëccëg wallahi.
Bëgg nitam, bëgg nitam lool. Dafa am solo loolu. Waaw, bëgg nitam lool. Du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Waaw. Félicitations mon frère.
Félicité bu baax.
Le meilleur reste à venir, incha Allah.
Waaw.